Histoire Victor Biaka Boda ci xolu Côte d'Ivoire. Ci atum 1913, mu ngi daal di juddoo ci benn région bu ñu naan Gagnoa, benn góor bu daal di tudd Biaka Boda. Ginnaaw bi mu doonee xale, ci la dox ci ay traces ñi nga xam ne ñooy ay ancêtres am. Mu daal di doon benn guérisseur traditionnel bu puissant, benn chaman bu ñu respecté ci peuple am, ndax kat benn profonde connexion bu mu amoon ak monde esprit yi. Waaye benn bés lépp daal di basculé wu, ndax Biaka Boda dafa jot benn message bu jógee ci Jésus Christ. La daal di abandonné lépp loo xam ne mooy ay ancienne pratique am, daal di embrasser li nga xam ne mooy christianisme, daal di jël tur bi tudd Victor, muy Victor Biaka Boda. Mu daal di doon benn góor boo xam ne ñaari monde ñoo ko jël. Ci atum 1940 yi, ci la daal di gis benn vent di souffler ci côté Afrique. Victor daal di dugg ci politique ak audace. Mu daal di rejoindre benn parti bu tudd Parti démocratique ci Côte d'Ivoire, daal di doon rapidement benn voix bu puissante ci peuple am. Ci atum 1948, benn événement bu historique daal di am, ndax kat ancien chaman boobu nekkoon ci àll Côte d'Ivoire bi, léegi kat fal lañ ko sénateur ci Sénat bu France ca Paris. Victor nag dafa doonoon koo xam ne dafa doon voyager lu bëri entre Paris ak fi nga xam ne mooy terre natale am. Dafa doon xeex bu baax pour droit wu ñi nga xam ne ñooy peuple am, te da doon wax ak passion, ndax kat avenir bu meilleur la doon rêver pour Côte d'Ivoire. Waaye nag rêve boobu noonu yëpp mooy tax mu am benn fin bu tragique. Ci atum 28 janvier 1950, ginnaaw bi mu doon def benn tournée politique ci benn région Bouaflé, oto wu Victor bi dafa daal di tombé en panne ci benn route bu isolé wu ci àll bi. Ci la wax chauffeur am bi xaaral mu wàcc dox. Boobu dee lañ koy mujj a gis mu dund. Ay weer ci gannaaw loolu, ci atum novembre 1950, chercheur daal dinañ gis ay yax ci digg àll bi. Ci la ne nag lii ay yaxu Victor Boda la. Moom nag deewam doon na benn mystère boo xam ne histoire ivoirienne yi jafe na pour mu résoudre ko, ndax ñenn ñi nee nañ dañ ko assassiné ngir influence bi mu amoon, ñenn ñi tamit nee nañ yeneen histoire yu gën a sombre la. Waaye lu ci mënti kaa am, histoire am nekkoon na loo xam ne journaux yëpp dañ ko doon wax ci àdduna bi yëpp. Tey nag Victor Biaka Boda dañ ko reconnaître comme pionnier boo xam ne mooy premier africain bi njëkk a yëkkati baatam ci politique français. Turam nag mu ngi ci stade yi, ci école yi ak ci mémoire yi pour ñi nga xam ne kat ñoom ñoo xam ko góor kooku mu jàlloon ci forêt bi ba mujjee doon nit koo xam ne ko am ay pouvoir yu bëri la. Tey nag moo daal di disparaître ci àll bi nga xam ne moo ko gis mu màgg. Mu nekkoon benn góor boo xam ne ci ñaari monde la nekkoon, benn góor boo xam ne bu fees la woon ak ay promesse, waaye nag deewam tey enveloppé wu na ci li nga xam ne benn mystère la.